Wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Ginnaaw bu nu santee Borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne bi qudratihi wa iradatihi lépp lu am ci la amee, te lépp ay programme am la, day feeñal rek, waaye moom noppi na ba noppi, bind na lépp ba noppi, day feeñal rek. Tey jii nag 20 fan ci koor gi, ñi ndokkeel jullit yëpp ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen siyaar. Auditeurs yi Nasrou TV yëpp ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu sunu jigéen bi soxna Amin ak ñam bokkal seen bi ñëpp, di leen siyaar, leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bu mag bu rëy bu xewoon ci bis bii di 20 fan ci weeru koor, muy bis bi nga xam ne ka Yàlla feeñu woon xamal ko ne ko Sëñ Tuubaa ko moom, demal nga seeti ko jox ko say pexe. Bis bii la ko Yàlla taw feexale woon, mu jaayante woon ak sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Noo ngi nuyu bu baax nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, di nuyu sëñ Amdi Xadi ak mboolem mbokki taalibe yi, te di leen siyaar te di leen bége. Xam ngeen ne Mbàkke Kajoor la xewoon, te Cheikh Ibra keroog ba mu jógee xam ne gisee sangam bi jot na, daal di sol dàllam parce que yéene wëri ni ko suñu borom xamalee ne ko jëmal nga seeti ko, raasi ko mu nga wëreeli ko sa bopp, jox ko say pexe. Yàlla lépp lu muy defal nit dafay bëgg mu ànd ak sabab. Keroog bi Ayuba feebaree ba dara desitul ci moom, bi ko Jibril yëkkatee mënoon naa ballal ndox mi ko doon sange, waaye daf ko ne këddaal sa tànku ndeyjoor bi, te booba tëdd na ay at ba mënul dara, waaye dafa bëgg sabab këddaloo ko tànku càmmooñam ba te boobu mënul dara daanaka, waaye lépp bëgg a def ay sabab rek. Mënoon naa génne ndox mi ci lu muy këdd tànk bi, waaye bëgg muy sabab. Cheikh Ibra ba mu jógee def li saxaar, ñu yebal ko Siin Laykan. Sëñ Modou Aram Kan moom fa fekkoon, mu xool ko xam ne kii kat du ki muy wër, mu tëdd foofee listixaar, ñu yebal ko Sëriñ Mayib Gay Badar. Foofee la ko Yàlla tegtale tey ba Dakar. Fekk la xamal ne ku sori woon na ci Yàlla, listixaar gi muy def muy xool fu ko Yàlla orienté. Ci la demee foofee gis sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré, mu yëg sëriñ bi ci ñoom, xetu sëriñ bi xeeñ ko ci ñoom. Loolu it li muy firi mooy xam ne xamante woon naa ko tedd ki li jiitu muy gisante ak moom fekk Mbàkke Kajoor. Ndax nit ko xamut xetam mënu ko xam, muy xet xetam wala ngay gis ay nit xam ne ñii kat wóor na leen ni ki may seet moom ku leen topp danañ la ko woon. Ginnaaw bi ko sëñ Adama Gueye orienté xamal ko ne ko jërul ngay dem fenn, fii ma jëm de yaakaar naa boo fa eggee li nga bëgg danga ko am. Nga xam ne ba mu dikkee jàkkaarloo ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ginnaaw bi mu laajee sëñ Adama Gueye ni ko ndax àndoo kenn, keroog boobu yi ñu gisee kele seen tee nag, la fa daal di indi nag melokaan ya nga xam ne moom la Yàlla bëgg ku ko melowoo ci koy wut Yàlla. Lam doon tere saxaaba yi seen diggante ak Rasulullaay lépp, Cheikh Fall dox ko digganteem ak taalib yi ak sëriñ bi. Ba Yàlla doon wax saxaaba yi leen wax war ma jën war ci moom, mu daal di koy jëfe ba noppi nag wëlbati ko teg ca tànkam, fexe ba kenn bañ a ñàkk a def teggin yooyu war ci diggante sëñ bi ak ñoom. Nga xam ne moom Cheikh Ibra day keroog ba mu xëyee la tàmbali liggéeyam, sëñ bi jox bagaasam yi mu dugg àll bi, yendoo liggéey, fanaanee root.
Bu bët seetee mu duy ndaayi kër gi ba mu fees dell, bale taxanal soxna yi li ñuy togg. Te ba mu dee Mbàkke Bawol def na ne waa kër gi Bawol may soq tey rooti di wal, boole liggéey di ko joxe. Nga xam ne liggéeyam boobee, pasteefam boobee mu ko doon defee, nga xam ne si Abdourahmane Lo wax ne fajar lañ ko daan gis, ba ci gépp da koy liggéey, te bu guddee day ron yi mu liggéey lépp tàbbal kër Sëriñ Tuubaa. Matam ma xamante ni jàng ba moo ko daan matt, man ko daan andi lan daan taaloo. Sëriñ bi taal bi ki def war gaak yëpp mattu jalambaan mi. Nga xam ne keroog sëriñ bi sant na ko Yàlla, sant Yàlla. Nga xam ne Cheikh Ibra xam le na ci magi taalibe yi, ma jëlee ko sëñ Baye, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, muy wax ne Baye Cheikh Wade ca Njaay nee na ko Cheikh Ibra xam le ne tànk bu mu teg muy dem di fekk Sëriñ Tuubaa ci bis bu màgg bii, ñu taal ay këru ci aras. Loolu moo xoon ci njëbbal Omar Gane bu suraali ahli sama malaaka yëpp bég. Jibril alayhi salaam it moo ko accompagné. Ndax Cheikh Ibra nee na bu ko jubee daal dindi metteel gi newoon ci bopp bi, ma xam ne kenn waru ko nuyuwaale dambaxana. Mu sukk, ma sukk, mu raam, ma raam, mu sujjootal Sëriñ Tuubaa, ma sujjoot. Nee na ku dul Jibril alayhi salaam maa la ko jàngal, waaye Jibril la ma jàngal ak taalibe. Nee na te sujjoot boobu jëlee naa ci Baye Serigne Seck, moom ma ko wax bu egelon, bokk ci Sëriñ Aliou Seck Wanaar, di kilifa gu mag bu Cees gépp xam. Nee na ma Cheikh Ibra nee na leen leer gu toll ne ku julli waxtu yu juróom ñu nangul la ko, Yàlla def na ko ci sujjóot bii nga xamante ni moom lañuy sujjóotal sëriñ bi. Te sëriñ bi ci yaatalam ak mbaaxam, soo ko defalee sa mbokkum taalibe ngir jëmmam, ñu defal la ki leer gu toll ne ku julli waxtu yu juróom, boo ko siyaaree ñu damm sa xalim ak bàkkaar. Moo tax màggaayam boobu, kii nga xam ne nee bu doon ab toola maay ñag ba ko ñag. Te kilifa lu bari du ko mënal boppam, mu féete ko fa mu ko féete woon. Wandi daal mu ne ko sumil, boo solee mbaxana mu ne dindil, boo taxawee joxe benn loxo mu ne ko déedéet, nii des di nuyoo kilifa, kenn du toogee nii, kenn du ko wax ak moom nii. Te loolu Sëriñ Tuubaa mënu ko woon a laajal boppam ci mbokki boppam yi mu njëkk àndal ak askanam bu baaxu tedd yi mu àndaloon. Te ñoom ñi ci ëpp di ay kilifa, di ay sëñ daara, di kii affiché Quran, di ay kaan di fóore. Waaye mu dikk def ko defin woo xamante ni ba ñëpp nangu ko, ba tax sëñ Moussa Ka naan daa mujj ñëpp ne siiw meloom wax faf di ko doxe. Asayqa xitman xaalisan fattinan yabqi ridaahu wa an yaxmilul kulafa. Mu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa jaayanteem gu rëy ga, xitman xaalisan fattinan, parce que ne liggéeyal di liggéeyal Yàlla ca moom, di sàkku ngërëmal Yàlla ki lépp lu muy def, xam ne defu ci dara ngir benn intérêt bu dul sàkku ngërëmal Yàlla. Wa an yaxmilul kulafa, mboolem cooro yi Sëriñ Tuubaa waroon toggoo mu toggul ko sëriñ bi, te doonoon ku fees dell ak baatin ak xam-xam, jaayanteeg moom, sànni xam-xamam ba, sànni cëram ba, doon ab muritam boo xamante ni muriduhu la Sëriñ Basiiru bind al Kabir, mu ne muritam bu mag ba Cheikh Ibra Fall ak Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa xam-xamam ba. Mu doon koo xam ne dafa ñëw indaale sequl iraada, sequl niyatin, pas-pasam bu rëy boobu nga xam ne nee na Su fekkul woon ci kaw suuf lu xabrum bee la balaxani saqu niyati fii amali himmatul aliyaati, yitteem ju kawe ja nga xam ne ku tedd kenn ko tarxee himma ilallaahi, sa yitte jëpp na doon Yàlla, bul jàpp ne lenn warlu naa la ko fi ci àdduna, warlu ma la fi mbaar mu lay keral, waxuma soxna mbaa doom. Mu wax seen borom ba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ne ko inna hami innama hamillaahu wa daarul axir te wal axiratu akbaru darajaatu akbaru tafdila. Dafa xam xamin woo xam ne àdduna nit Yàlla yëpp dañ koo xalab sànni ko fële, xam ne du dara. Ku la ko gën a dëddu moo la gën a am àdduna, alaaxira moo la gën a am Yàlla, te moom la àdduna gën a toppit, te nam koy amee mooy gën a jàppandi, te àdduna du ko mooy sàkk képp kuy sàkku Yàlla ak alaaxira. Daana wax ne bu doon asamaan la, maay suuf. Suuf nag yéen seen njëriñ yëpp ci la nekk. Maa yéen faw naas fayam ko fil ard, waaye li asamaan di jox suuf lépp boo ci jéemu génne lu ëpp la nga jiwoon. Waaye asamaan kat seen rek lañ ci am la wax, waaye Cheikh Ibra nee na jotewu leen fa. Waaye daan wax ne maay suuf, sëñ bi asamaan la. Seen googu nag di lu rëy itam, ndax mas na am gan moom Cheikh Ibra goo xam ne dafa tëdd di liggéey Yàlla ba Yàlla war koo def maqam musaada, mu woon ko Cheikh Ibra ngir bëgg mu jëriñu ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lépp njëriñ bi defee ci loxoom. Mu yebal ko ci Cheikh Ibra, muy ñëw mu woo sëñ Cheikh Mbay Yaaram, mu ne ko Cheikh Mbay Yaaram, damay bëgg am gan googa ma gënu googa hafisu Quraan la, muy jëkk di ma seet si, waaye ganu alxuraan borom alxuraan a koy dalal, ma bëgg bu dikkee nga dalal ma sama gan gi. Mu dem defar néeg ba waajal, mu ñëw woowaat ko ba mu ñëw, mu ne ko Cheikh Mbay, man day li ma yéem ci sama gan gi ñëw, ka mu àndal muy bëkk néegam day di ko dawal yenul ko gaalam yi doon ab bëkk néegam di dongaam, moo gën ki mu àndal, te moom ma nga topp ci moom di wut lu baax ci moom, te moo ko gën. Xam nga lu ko ko tega, xam nga lu ko ko maye? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da koo séenoon, dafa mas a séen Sëriñ Tuubaa te kam àndal mësu koo séen. Kon seen sëriñ bi gis sëriñ bi daraja bu rëy rëy la. Xam nga ne yonent bi maqaama saxaaba kenn mënu koo am te gisoo ko. Way sul xarni yu daana toog ne Yàlla ngi may xeeñ ca moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñàkk ga mu ñàkk gis yonent bi tax na sayyidu taabixiina lan ko def, mooy sangub taabixiina yi, waaye bokkul ci saxaaba ndax ñàkk gis yonent bi. Cheikh Fall ne ko moom day ganam gay muy ànd gay ba dongam bi mu àndal moo ko ëpp daraja, ndax moom daa mas a seen sëriñ bi. Bi sëñ Yaaram Mbay bi mu ñëwee mu dalal ko di ko wargaal, moom gan gaa ngi toog di attaaya ba mu yàgg, sëñ Yaaram di wax ak moom ci alxuraan ba mu yàgg, mu ne ko sa alxuraan di rafet ji, loolu bis boo gisee sëñ Tuubaa ngay xam ne kooku moom alxuraan te bëggul alxuraan. Di ko wax ak moom dong ba mu doon wax moom Cheikh Ibrahima ne ko man day masuma koo gis, waaye séen naa ko noo nekk seen tool baay mu war aw fas bu mel nangam ne ca kaw, ñu naan ma nga nee sëñ bu mag bi daan waxtu bi ñuy waxtaane, waaye nee na séen nañ ko ba di ko joxoñ ñoom, moom moomay seen gëm ko seen Cheikh Ibra Fall wax ne moo gën ka mu àndal ndax ñàkk gëm ñàkk seen sëñ Tuubaa tam kii seen ko. Kon bu waxee ne Cheikh Ibrahima Tall Gallo ma ko nettali, nee na keroog bi mu gisee Serigne Saliou Mbacké ci Njaareem bi sëñ Tuubaa làqoo ci kër Cheikh Ibrahima Tall Gallo nee na ma Cheikh Ibrahima nee na leen keroog gis gii ma gis Serigne Saliou de wuute wala gis ga ma gisoon Serigne Touba ma koy wut ci kaw su ba fekk ko Mbacké Kajoor. Daal di wax ne lépp lu waaye du Serigne Touba am ko su ko sàkkoo ci moom dana ko am. Kon ku gis Serigne Saliou, Cheikh Ibrahima nee na mooy gis Serigne Touba, te kee seenoon Serigne bi képp gën a ko afisul Quran borom daraja ji dem ba Yàlla di ko tegtal mbiri Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima, te kee seen gëm seen sëriñ bi tax Cheikh Ibrahima ne moo ko ëpp daraja. Te ba noppi ne ku gis Sëriñ Saliou gis gi ma ko wuute wala gis ga ma gisoon Serigne Touba ma ko wër ci kaw ba fekk Mbàkke Kajoor. Cheikh Fall wax ne lépp lu waaye du Serigne Touba am ko bu ko sàkkoo ci jëmmi Serigne Saliou dina ko am. Keroog da ko taf ci dënn bi cëppeel ko ñetti yoon ne dënnëb Serigne Saliou Mbàkke bii xubóoru asraar mooy bàmmeel sekkare suñu borom yi, kër Yàlla joxe woon Serigne Touba jox ko sang yi mu fi seexaloon, ñu leen koy topp ku ci làqu jëmm jël ñu yóbbu ci xabru yi, waaye cër bu Yàlla ba ci dënnëb Sëñ Saliou ba Nee na mooy xuburu asraar, mooy bàmmeelu sekkare Yàlla yi. Loolu Cheikh Ibra waxoon ci Yàlla yi. Moo tax bi lépp dégee mu ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa doon def ca mag ña, barkeeloo ko. Sax Saliou moomu Cheikh Fall la ñuy waxtaane, waaye dañ doon bëgg a xam leen ne rek loolu mu wax jëmm jooju, xam gi mu xam sëriñ bi gën ko xam ñëpp, ne séen gi mu séenoon sëriñ bi te mu àndal gisagut, gisul sëriñ bi, séenu ko, loolu la gënee ki mu àndal moom donga bi nga xam ne ma ngay wut Yàlla ci moom. Cheikh Ibrahima moo ko ëpp gën daraja ci Yàlla, moo ko gën ndax seen gim seen Sëriñ Tuubaa.
Wa taala wa sayida Allahu tabaraka wa taala yasur amala nafaani walam yaduruni kulli alayya wala
Ba mu ko joxee boppam, sëñ bi seedeel ne moom Cheikh Ibra
بقاء عاصمي من علمني بعودي إليا
da koo jox boppam ba noppi, bàyyee ko bokkam boppam, bàyyi boppam jox ko Sëriñ Tuubaa, bàyyi ay bokkam, bàyyi boroomam. Bu ñëwee daa bàyyi boppam, bàyyi bokkam, bàyyi boroomam ngir man. Sëriñ Tuubaa ne waaye defaral naa ko boppam, wutal naa ko bokk yi ko gënali bokkam, marale naa ko ak boroomam, marale naa ko ak boroomam. Moo tax ba maroog Yàlla ngay dégg baatu laa ilaaha illallaah bii ñu koy askanal, te fu mun toll buñ ko tuddee ci mbooloo mu jib maroog bi ko Sëriñ Tuubaa maraleeg boroomam. Bis bu set muy gën di yeesalaat pas-pasam. Te it ba muy jaayante kenn xam ne xalaatul woon kër, xalaatul njaboot, xalaatu soxna, sidqu mahabbati, dëggal bëggam Sëriñ Tuubaa rek, te gënoon ko bëgg ñëpp. Asidqu fi mahabbati Cheikh Abad bi Sëriñ Tuubaa wax ne mooy melow murid saadix, moom la amoon bu wér a wér a wér. Ak la Sëriñ Tuubaa di wax si xurmati wala himmati xusnu xidmati shukru nixmati taazimu li nufusa, nga xam ne lu sëriñ bi bëgg rek nee na manu na, du bëgg lu mu bëgg rek daa manu, lu mu wax rek dañ ko war a def. Doon na toog ci kanamam di laal dara lu mel ne kaas wala tiis wala mu mën a doon di laaj lu mu war a jar. Cheikh Ibra da koy wax ne ko bi nga ko laalagut, waaye bi nga ko laalee nii kay Mbàkke amul amatul njëkk fa mu teg sëriñ bi. Waaye bu dee ya nga laalagut tam nekk jabade nangam lay jar, bu nit ñi bañ a daataan tontu rek mooy njëkkanteeg ñoom tontu sëriñ bi, wormaal ko ba bi ko sëriñ bi wàcc ci liggéey boobu nga xam ne ñetti atam yu manqué tuuti yooyu nga xamante ni daa dem ba suuf attanitu ko la wax, xam ne daan dox tàllal benn tànk bi di bank benn tànk bi ndax suuf si attanitu ba mu jigi muy raam. Bi ko sëriñ bi wàcce ormaam ju kawe ja, mu wormaal lépp sëriñ bi, def ci xurmat yi nga xam ne ngay wormaal sëriñ bi ak lépp lu askanoo ci sëriñ bi, wormaal lépp sëriñ bi. Moom Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina ba sëriñ bi di ko wutloo bant, bant ba mu gis mu mat li Sëriñ Tuubaa bëgg, bu ko naree gor mu tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibra wàcc di ko def ba damm nag jëfandikaayam yépp ngir musta jëfandi ñàkk a jëfandigal Sëriñ Tuubaa, te tey ji am na gàggal. Ba mu dikkee Cheikh ne ko ah Cheikh Ibra Fall, yow ndigal li ma la joxoon noo def ak moom, ana sama bant yi ma la wutloo? Mu ne ko man day Mbàkke damaa gàtt kay, damaa dem ci àll bi, bant bu ma gis mu mat li nga bëgg, su ma ko bëggee gor mu tudd sa turu màgg wi, tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, ne jërëjëf, te jërëjëf Sëriñ Bàmba jooju mënuma ko fekk ci dara Mbàkke di ko lor. Orma jooju mu joxoon sëriñ bi ak liggéeyam bu rafet boobu usnu xidmati, xam ne liggéeyam ba daana ci boole képp ku bëgg laal ci Sëriñ Tuubaa rek, daana ci boole ci liggéeyam ba sukuru nixmati, te lépp lu mu am delloo ko sëriñ bi, lu ko sëriñ bi ma sa wërsëgal rek da ko daan dencal sëriñ bi ak di ko won ne ko sa alal
كتابتي عند الله توسي
ak dogom ga, ndax taxsimul li ko dogom gu rëy ga nga xam ne wax na nit koo xam ne da ko doon bëgg a won, daa bëgg a doon Cheikh Ibra, Cheikh Tuubaa ne ko loolu faat na, Wax ja mel ne da koo dara Sëñ Tuubaa di ko wan ne kooku bokkul ak yéen. Mu gis benn teen ne ko damaa bëggoon nga xoolal ma teen bi ñaata mètre la, ñaata ñay la. Mu taxaw di wër teen bee ko xool naan bu xamoon ku gas teen bee ko bëgg a liggéenti yooyu. Cheikh Ibra Fall romb ko fa, mu ne ko moom day sëñ bi day moom day kenn daa xamul sëñ bi rek li muy santaane daal day mel ne moom day santaane loo xam ne teen bi daal la ma doon laaj ba xam ñaata mètre la. Cheikh Ibra daal di dugg ca biir teen ba ngir lim ko ne loolu la bëgg, te moom nee na lu mu bëgg daa war a am. Xam ne daa laaj goj yox ko mu dugal ko fa teen ba yem, natt ko ba ca pind ba ngir xam ñaata mètre la. Ba mu demee wax sëriñ bi lu concret lu wér, noonu la meloon. Daana def ne nit koo xam ne day bëgg a teg boppam fa Cheikh Ibra wala bëgg a gam-gam le boppam ak Cheikh Ibra, Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam def sant ko loo xamante ni dafay ne di ko wër-wëre. Cheikh Ibra ñëw defe ko nu kawe nam ko doon xalaate. Moo tax ñu dem ba ñëpp sumil ko sàpp moom Cheikh Ibra, nga xam ne nee na bu doon ab toola may ñag bi, te ab ñag day gën a ñegas la muy ñàkk. Moo taxoon kenn mësu koo ñaaj, kenn mësu koo ñeme. Te dafa ne lépp nee na du maa ko fa njëkk a def, du maa ko fa njëkk de, waaye lépp lu fay def tey ji muy jëriñ taalibe yi te muy lu gën ci sëriñ bi te baax rek, maa ko fa njëkk a tàmbali. Waaye roy ko ci jaamu Yàlla, ñëpp ña fa newoon daanañ ko def. Waaye moom xam gi mu xam sëriñ bi ak xam ne liggéeyal ko ëpp njëriñ ci ñun lépp lu mën a doon, bëgg koo gën ci ñun lépp lu mën a bëgg, loolu mooy li mu jàngale. Di école boo xam ne nag ku la ëppal mu roy ci moom rek gëne la ko, ndax Sëriñ Tuubaa naan guy dolliw mar la. Ahlu tasawuf yëpp wax nañ ne naan guy dolliw mar la, loo gën a naan di gën a mar. Nga xam ne ku la ko ëppale moo la gën a bëgg moom sëriñ bi, waaye ku la ko gën a bëgg moo la ko ëppale. Ku la gën a bëgg sëriñ moo la ko ëppale, waaye ku la ko ëppale moo la ko gën a bëgg. Naan guy dolli mar la. Nga xam ne Cheikh Ibra Fall daal jëmm la woon joo xam ne sëñ Mat Jaw Paxa Sultaano Arifina moo doon nettali ba xam jooju ci bande bu waxtaan bu njëkk wi, daf koo wax ne ko wi jullikal anaam yaduruuna mukraman li ashyaaqihim fal kullu yudra salilak. Yow Cheikh Ibra yi, mbooleem kuy kilifa bu nu màggal ci ak lislaam wala ñu jëfal ko ay tool wala ñu jox ko addi wala ñu teral ko, war na laa sant, ndax ba nga ko defagul ci àdduna sii de jamono yii ginnaaw yonent bi ba fi mu ñëwee, jamono yi Sëriñ Tuubaa yi ñëw fekku fi kenn ku nuy topp wala ñu koy màggal wala mu lay gënal sa bopp, mu gënal la sa lépp. Mu ne kon képp kun ko fiy defal rek war na laa sant yow Cheikh Ibra, ndax ci màggal goo màggal sab sëriñ kat yaduruna mukraman li asyaaqihim, képp ku fi màggal ab sëriñ rek te la ko xamee ba di ko def. Kon ñoom ñi jariñu ci seen liggéey ñëpp war na laa sant, waaye sax nañu sang bu jariñu ci taalibe am itam war na laa sant yow Cheikh Ibra. Yow yam daxoon shuara kullul kiraami maxan ma way la man yaa ma saf yaa rabbi na am faal la ko Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon. Waaye awlaadu garmi abidun inda baytika saa tey li nga di say jee Cheikh bi naam Fall noonee mu bàyyee woon càng ga dem doon jaamu Serigne Touba, noonu la ko sang yëpp gëmee woon. Moo yóbbu mbaaxaan ci xafoor buur yu bari ak doomi buur yu dikk jébbalu ci moom, doon ay bëkk néegam, doon ay taalibeem. Loolu la Yàlla fayee. Kon Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ku bëgg a xam noo toll ci moom rek xoolal nu mu toll ci yow. Jàmbaar ji daal aw doxinam, jëfam, jëfinam, ab yaram, ay tegginam ak fitam ak kenn mënu koo dab ci dara, ak dégg Sëriñ Tuubaa moo tax ba daana wax ba noppi ñu bari duñ xam li muy wax, waaye bu dikkee mu ne ah Ibra Fall Sëriñ Tuubaa langam la wax, waaye noonu nii rek lay demee. Sëriñ bi ku jafe woon a dégg la, waaye ak a déggoon Sëriñ Tuubaa, tegginam yi mat yu rafet ya ak yaram ba, mooy jëmm joo xam ne daal noonu nii la toppe woon Sëriñ Tuubaa, toppin woo xamante ni sëriñ bi teg ko fi mu ko teg. Daal nañ ko fekk mu toog jël loxoom yi teg ci biir ko daal koy Aliou Touré, kii mën ak Ibra Fall, kii mën ak Ibra Fall, kii mën ak Ibra Fall.
Daan wax ma ngeen ne joxuma fi lu mu kenn joxut, waaye damaa teg fa ma Yàlla teg. Waaye nam ko def fa mu ko teg. Te Sëriñ Tuubaa ku ne xam ni mu ragale Yàlla, xam ni mu fonk julli, xam ndigal Yàlla yi ni mu toll ci moom, xam ne daana romb ay nit ñuy sàkketal ko, mu ne bi ñuy nodd fu ngeen yem ñu fi, mu ne yàq leen ko. Kooku lépp lu mu bàyyi ci Bàmba ji rek, suñu borom bi nga xam ne lépp lu mu nangu mooy aw yoon, lu mu nangu du yoon, moo ko ca bàyyi, moo ko fa digle, moo ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def, moo ko digle, moo ko def. Sëñ Tuubaa moos ne Rasulullaay toll ci moom, nga xam ne dafa jël léppam def ko ci biir yonent bi la wax adxaltu nafsi wa jami ahli fi jaybi afdal wara. Ci biir yonent bi la dugal ko, dënnam ba la dugal léppam. Yonent bi bëgg lépp Sëñ Tuubaa, ba xajoo lépp Sëñ Tuubaa, ba dëkkoo lépp Sëñ Tuubaa. Xam nga ne kenn ku nekkul ci ndigalu Yàlla yi, nekkul ci sunna si yonent bi sallallahu taala wa sallam, doo mën a nekk biir Sëriñ Tuubaa. Kon Cheikh Ibra noonu yi képp la dayoon, noonu yi képp la meloon. Te Sëñ Tuubaa daana wax ne moom day menn xel la te man la ko xalaat jëme, benn bët la gisul lu dul moom, moom rek. Kon nag ak taalibe ngoog mel ni néew ci loxo ka lay sang la waxoon. Boo demee ca kon ya ci Abdou Xaadir Jeylaani ngi wax ne ila saxaakal maqdur wa saxaaka ila cheikhil xaqi fil haqiqati baarihu fa qum rida fa tabahi li muraadi wa dax kulla ma min kunta qabla tusaamihu wa kun indahu kal mayiti inda al muqassili yuqallibuhu ma shaa'u huwa al mutaawi. Nangu ba mel ni ab néew ci loxol ko koy sang. Te xam ngeen ne néew du taamu koy sang, du taamu fu ñu koy jaar, du taamu fu ñu koy tër, du taamu fu ñu koy jëme. Nangu ko toll noonu nag, ku nangu ko mooy ki Sëñ Tuubaa ne al muridu kamislil mayyiti bayna yaday xaasili. Kon ak murid lu jafe la. Nanu góorgóorlu te bis bii ñu def ko bisu fedd li suñuy laxasaay, def ko bisu fàttaliku jàmbaar joojee ak li ko sëñ bi jaraloon ak li sëñ bi bëgg lu ne nu mu ko bëgg nee noonu la war a mën a amee, te du ko mas a delloo. Musta wax luy nuru ngànt Sëriñ Tuubaa. Dugal na ko ci néeg di ko seetloo làmp bu fa néewut, mu ne fa ne ko Ibra Faal da nga ko gis, mu ne ko maa ngi koy bëgg a gis de, waaye du ko ne déedéet mukk luy nuru ngànt mos ko wax Sëriñ Tuubaa, ndax bëggam Sëriñ Tuubaa ba ak gëmam ga ak fas yéene lu mu bëgg mu def ko na mu ko bëggee. Te noonu la fi nekkee ba ni mu làqoo 1930. Sëriñ Tuubaa làqu 27, 3 at la ko Sëriñ Tuubaa jiitoo jamono, 3 at la mujjee Sëriñ Tuubaa jamono, ñoom ñaar ñëpp ku ne 75 ans la dund. Kooka fidélité boobu mu amoon ànd ak waayam ja ak seen ànd nga xamante ni jiitu na Aadama ak doom. Dañuy bañ a waxtaane ak xeex ak baatin rek, waaye seen ànd ba jiitu na suñu ñëw jamono, jiitu na maam Aadama ak banam baak ndox man ko mooñe boobu loolu amut ba muy ànd ak Cheikh Ibra. Kon Cheikh Ibra Fall daal est-ce que rek moo ci war a topp. Wala daak min rahmaani ridwaanu, te kenn du waññanteeg moom ay ngërëm ci Yàlla, kenn du waññanteeg moom ak mbaax ak joxe ci yoonu Yàlla. Nitu Yàlla bu mag moo ko bind way ko wala addaaka min rahmaani ihsaan wala addaaka min rahmaani ridwaanu. Kenn du waññanteeg moom ay ngërëm, Yàlla ngay waññanteeg moom ay weex-weex ci mbaax ak def lu baax. Li mu defal sëriñ bi kenn mës.